Asalaamaaleykum, daleen ak jàmm seen Buzz MTV. Président Ousmane Sonko doon def benn émission fële sa BBC. Moom Ousmane Sonko, journaliste bi doon ko laaj ay question si wàllum Sénégal ni muy doxee jamono ji ñu nekk. Moom Ousmane Sonko bu wax ne nag li ñu dal 2012, affaire troisième mandat, Sénégalais yi bëgguñu dund lu ni mel, parce que 12 personnes ñàkk nañu seen bakkan di ay ndaw ak ay matériels yoo xam ne yàq na ci sunu réew di Sénégal. Bu Ousmane Sonko bu wax ne li ko waral lépp ñoom nekk lu dul bëgg a def li nga xam ne moo di troisième mandat, Maître Abdoulaye Wade moo ko bëggoon a def. Mu wax ne nag président Macky Sall na organiser élection yi librement, démocrate, Sénégal xool ki nga xam ne bëgg nañu ko fal ko mu continuer, la vie continue. Moom Ousmane Sonko mu wax lu ni mel. Posé ko question diggante France, relation ak Sénégal. Moom Ousmane Sonko si ay kàddoom: Pare nañu pour liggéey ak ñëpp si àdduna bi, contre ñu kenn. Man Ousmane Sonko, li ma bëgg a wax du Ousmane Sonko ak France, waa histoire jeunesse africaine la, maanaam dafa war a nekk gagnant gagnant. Waaw, mais nag France malheureusement comprendre lu ni mel, ba tax sax gis nga ni mu fa demee ñoom ak Mali ak Burkina, te normalement war nañ mën a discuter, parce que Afrique soxla nañu France, France soxla na Afrique, Afrique soxla na tout, soxla na ñëpp, te ñëpp soxla Afrique, muy Russie di Chine. Waaye nag intérêt bi na ku si nekk gis boppam.